أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي ارشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, góor Yàlla yi ak soxna yi, ginnaaw buñ jiitalee sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati suñuy loxo jëme ci suñ boroom, di ñaanal kii nga xamante ni moo fi toog toogaay Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla yeggale yéeneem ci taalibe yi ci barke Sëriñ Tuuba. Kon suñu waxtaanu tey ñoo ngi ko tënk ci Imam Malik. Ñuy jiital nag sunu cant ci sëñ Xelkom mi nga xamante ni moo fi jiitu woon te leeral leeral gu am solo googu ci Alxuraan. Damay wax ni bon xoolee li Alxuraan defar, keneen ku mën a wax ni Alxuraan defar na leneen lu gën li Alxuraan defar. Maanaam li Alxuraan defar, kan moo mën a gis lu gën loo xamante ni li Alxuraan defar? Amul. Ndax Sëñ Tuubaa nee na Alxuraan a ma defar, te ku ko fi gën. Rafaanil quraanu rafan xafada, man saa ahu taxaddumi fan xafada. Mu mujj mus naa laaj menn mag ni ko: "Ndax xam nga lan laa doon?" Mag mi ni ko: "Déedéet Mbàkke." Mun ko: "Kitaabullaahi laa doon, mooy téere Yàlla bi laa doon." Loolu tax muy wax: "Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi sàkkantu." Am na menn mag mu xeroon, dafa amoon am néegam boo xam ne da ci doon dënk dëxëñ rek ay téere, waaye ak xëram yóbbee ko ci mu ni moom xaside Sëñ Tuubaa yi daal dara mënu koo féete kaw, ba tax mu tegale fop alxuraan ji, maanaam fop xaside yi gaal teg ci kaw alxuraan ji, teg ko ci. Dañoo xëy xëy nee bi lakk, xamee su lan moo lakk nee bi. Mu ñëw wax Sëñ Tuubaa, junj ko, xamal ko ni ko: "Ah, waa kàggu ga de dégg naa dafa lakk, dafa jommi sax." Moom lañ doon wax dafa jommi. Waaw, ana noo defan téere ya nga ca doon denc? Mun ko: "Mbàkke day, damaa foban alxuraan ji teg ci kaw xaside ya, damaa foban xaside teg ci kaw alxuraan ja rek Mbàkke, ndax mag." Mun ko: "Loolu la néeg bi mënu woon a supporter, néeg bi loolu la woon mën a supporter, moo tax néeg bi tàkk." Kon ñu delluwaat bu baax a baax ci biir, ndax suñ xawee nafar thème bi sax dinañ dem ba xam ni kon ñun tim jaaduwaat na nu defaat ijtihaad ci gëstu ba xam maanaam fi Sëñ Tuubaa tegoon mbir mi ak fi mu kii, ndax daa mel ni mbir mi xaw naa xumb tuuti. Kon kan mooy Imam Malik ci ak gàttal? Dëgg-dëggu jëmm ji sax intéressé wunu, waaye nag xam-xam bi ak ni ko nit ñi wóoloo ba nga xamante ni ak seede yi nga xamante ni ay boroomi xam-xam yoo xamante ni ku nekk da nga yaakaaroon ni yow la, nga dem ba mujj ni du yow, Malik la, ba tax kon ñu topp ko. Kon foofu rek ci lañ doon bëgg a wax. Suñ doon wax nag kan mooy Imam Malik, dañ naa huwa Malik ibnu Anas. Ñaar nag dafa am Anas ibnu Malik ak Malik ibnu Anas. Anas moom bokkut ak mii, ndax bii mooy xaadim rasul la woon, mooy mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi, waaye Anas mii nag moom bokkut ak mii, ndax Anas mii ab taabii la, ab taabii la bi jur Imam Malik, taabii la, mooy nekkul koo xamante ne dundoo doon ak benn jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek day doy ci ñu xamle kan mooy Imam Malik. Mooy Malik ibnu Anas ibnu Abi Amir ibnu Amar ibnu Alxaaris ibnu Xaymaan ibnu Xuysal ibnu Amar Alxaaris ibnu Awf min waladi Xuxtaan ibnu Yaarub, Yaarub ibnu Xuxtaan. Ndax foo boo xoolee arab yi dañuy séddale nii, dafa am ay arab piir ak ñoo xamante ni dañoo soppi seen bopp ay arab. Ñi soppi seen bopp ay arab, même Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñi mi ngi bokk ci ñi nga xam ne dañoo soppeeku ay arab, waaye nekku woon original arab. Ndax ku ne xam ne ne Ismaïl mooy maamam, te Ismaïl Ibrahim ko jur, te Ibrahim nekku woon arab bu doon làkk arab.
Waaye xanaa liñ jóge foofu ñëw Makkatal Mukarram ci biir arab yi, loolu tax ñu dégg arab daal di cay koy nekk ay ka, loolu tax ñuy wax arabul aariba ak arabul mustaariba. Kon Malik mii kat ci arab piir la bokk. Moom jàng kii moom arabisan, ab arab dëgg-dëgg la. Moom wax nañ sax moom dafa weexoon tàll, moom xeesaay bi dafa xeesoon ba weex tàll. Waaye loolu lépp liñ ci gën a itteel mooy imam Malik kañ la gane jamono. Imam Malik mi ngi gane jamono bi gàddaay gi amee 93 at. Am ñu wax ni bi mu amee 94 at ci la imam Malik gane jamono. Kon fekk moom fekkewul jamono yonent bi, yonent bi jóge na fi lu yàgg muy door a ñëw. Am njàngam nag moom imam Malik, ku ne xam na ni moom taalibe la woon ci Rabia, waaye nag ci mboolem kibaaru taabiin yi nga xamante ne nekkoon nañ Madinatul Munawwar te nekk ay fóore, maanaam loolu ñuy dem, dem na ba ngacc seen daara, dem na ba ngacc seen daara, ndax dem di jàng fi nit bam la ne ah wax dëgg Yàlla li ma fàggu wan ci sama diggante yow kat mel ne kii na léegi, kon demal seeti keneen ku la jàngal. Kon imam Malik def na loolu lépp. Waaye loolu lépp itam ñu gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa defoon ay junj. Junj yooyu yépp bi mu ñëwee nag, bi mu dajoo dañuy ah kon Malik la yonent bi doon wax. Ñu xool xadis yi mu doon yonent bi doon wax. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam: laa tanxadi saa xata yadriba annaasu akaabidal ibli wa tatlubuuna al ilma fala tajiduuna aaliman alam min aalimi al madina. Mu ni yowmal xiyaam du ñëw mukk lu dul ni di ngeen gis nit ñi war gileem ya, jóg dem di dox distance yu sori, dem di sàkku ji xam-xam, waaye duñu fekk fenn borom xam-xam bu mel ni borom xam-xam bii fi Madinatul Munawwar. Ndax dafa junj ni bu boobaa benn aalim la képp boo xamante ni ku ko wax rek dañuy xam ni kooku mooy aalimul madina. Yonent bi mus wax na loolu ci xadis. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, mu waxaat ba tey ni taxruju naas min al mashriq wal maghrib fi talabil ilmi fala yajiduuna aaliman alamu min aalimil madina. Mu ne di nga gis nit ñi génn ci penku, ñi jóge sow, ñi jóge bawal, ñépp ngir ñëw daje si Madinatul Munawwar di sàkku xam-xam, waaye fu nu man di dem mënuñoo am kenn ku mel ni aalim bi nga xam ne mooy aalimul madina, muy Malik. Mu dee waa waxaat moom yonent bi: laa tanxatiu dunya xata yakuna bi aalimun bil madina tadribuna ilayhi akabidul ibli laysa ala zahri dunya alamu minhu. Mu ni àdduna de du dog lu dul ni Madinatu Munawwar gii dina am boroom xam-xam boo xam ni moom la ñépp jóg daw wutsi ko jëm si ci moom. Te bu boobaa kaw àdduna, kaw suuf sii, ku mel ni moom dootu ci am, ku mel ni moom dootul nekk ci jamonoom, ku mel ni moom dootul nekk ci kaw suuf. Yooyu yépp nag bi ko mag ñi jàngatee ba jàngat ko, dañoo daal di xam ni kon kii kat bokk na ci jëmm ji nga xamee, jëmm yi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko junj, mooy imam Malik. Bi mu nekkee Medinatul Munawwar ba nekk fi aalim boobu ñuy wax aalim, ndax dinañ wax nuñ ko fi falee, nu mu fi faloo, waaye comme noonu mu nekk foofu kon la ñuy xam ni kon kii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon junj. Moo tax bariwaana ñoo xam ne ay sëriñam lan, jaar na ci ñoom ci wàllu jàng, waaye dañoo mujj xam ni kii kat mooy ki nga xamante ni mooy imaamul kitaabi wa sunna. Moo tax ñu xool shahadatu ahlu salaahi wal ilmi lahu bil amaanati fil ilmi bil kitaabi wa sunna. Am na nit ñu baax, ay boroomi xam-xam yu wér ci jamonoy imam Malik yoo xamante ni ñoo seede seede yii may bëgg a wax. Ndax xaala Shafii: ida dukira al ulama fa malikun najmu. Imam Shafii dafa wax ni buñ dee wax xam borom xam-xam yi daal ak lu leen man di wax, Malik moom mooy bidiw bi leen féete kaw. Te ku ne xam na ne Shafii am na am ngir, dégg nga, waaye gis nga loolu la seede ci Imam Malik. Te moom Shafii jàng na ci imam Malik. Moom Shafii mu delluwaat waxaat ni Muhammad ibnul Hasan moo ko wax ni ko: ayyuma a'lamu saaxibuna am saaxibukum, yaani Abi Hanifa wa Malik. Mooy Muhammad ibn Hasan dafa ànd ak Abi Hanifa, daa di ñëw laaj benn waaye ak laaj Shafii ni ko: waaw, sama àndandoo bii di Hanifa ak sa àndandoo bi yow di Malik, waaw, kan moo ci gën a xam? Qultu ala al insaafi naam, qultu ala al insaafi, qaala naam. Qultu anshadaka Allahu, man a'lamu bil Qur'an? Qaala saaxibukum. Qultu man a'lamu bi sunna? Qaala saaxibukum. Qultu man a'lamu bi aqaawili ashaabi rasulillah? Qaala saaxibukum. Mu ne dama ko wax ni ko: waaw, kan moo gën a xam alquranul karim, Abu Hanifa wala Malik? Mun ko Malik. Mun ko man a'lamu bi sunna, kan moo ci gën a xam sunna, Abu Hanifa la wala Malik? Mun ko Malik. Mun ko man a'lam bi aqaawili ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo ci gën a dégg waxi yonent bi ak saxaabaam yi, kan moo ko ci gën a dégg? Mun ko Malik. Mun ko kon loolu kon seede la boo xamante ni Shafii def na ko, Abu Hanifa fekke na ko te weddiwul loolu. Kon Malik mel na ni imaam la. Am na beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Hamad ibnu Salama, dani: law qiila lii ixtar li ummati Muhammad imaman yaxusuuna anhum diinahum la raaytu Malikan li dalika mawdian wa ahlan. Hamad ibnu Salama dafa wax ni man de suñ ma tànnloo waan njiit ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ci moom la ñuy sukkandikoo sunu diine, danaa gis ni Malik mii kat moo ko yayoo, Malik mii day moo ko yayoo. Kon loolu ab seede la, te Hamad moomu borom xam-xam la bu wér a wér a wér a wér. Wa qaala Laysa ibnu Saad, borom xam-xam bu ñuy wax Laysa ibnu Saad dafa wax ni ilmu Malik ilmun naqiyun amaanun liman axada bihi. Nee na Malik day xam-xam bu sell la yor, Malik day xam-xam bu wóor la yor, ñeel képp ku jàpp ci xam-xamu Malik ci mbindeef yi. Kon loolu ab seede la moom itam. Wa qaala Ibnu Mahdi: ma baqiya ala wajhi l ardi amana ala hadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min Malik. Mooy dafa wax ni amul kenn ku des ci kaw suuf ku gën a wóor ay xadis, ku gën a mën a sécuriser xadis yonent bi, gën koo dégg ci imam Malik mi amul. Kon loolu tim ab seede la boo xamante ni borom xam-xam yi ñoo koy def ci loolu. Wa qaala Muhammad ibnu Rah annahu ra'a Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam fil manam fa qaala: ya ibnu Sariyi, inni qad awsaytu ila Malik ibnu Anas bi kansin yufriquhu alaykum, ala wa huwa almuwatta, ala wa laysa ba'da kitabillahi wala sunnati fi ijma'i almuslimin hadithun asaxa min almuwatta, fasma'hu tantafi bihi. Muhammad ibnu Ramh dafa wax ni dafa ànd nag waajuram dem aji. Moom Yàlla dogal nag fam fanaan ci diggante mihrab ba ak xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nelaw, ni ko dama bëgg kët nga dénk nu loo xamante ni dinañ ci mën a jàpp. Mu ni ko xat aw saytu, dénk naa ilaa Malik. Dégg nga, loolu la ko wax de, xat aw saytu. Mu nee na loolu la ko yonent bi wax ci nelaw, ne ko xat aw saytu ilaa Malik ibnu Anas bi kansin, dénk naa Malik ibnu Anas ndaxañteef wala ndàmb loo xamante ni dana leen koy sépareel yéen, di leen ko xàjjaleel, di leen ko leeralal, ndax téere boobu di Muwatta dey, ginnaaw téere Yàlla bii ak sama sunna, amul benn téere bu ko gën a wér ci kaw suuf. Kon su boobaa na ngeen déglu Malik, bu ngeen ko dégloo de da ngeen jariñu ci moom. Kon loolu moom itam, kon gis nga kooku tim xadis boobu nga xamante ni nettali na ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni ku ma gis ci ay nelaw mel na ni gis nga ba ba may dund. Kon maanaa dégg na, maanaa comme wax, ndax dañuy wax ni nit de bu faatoo soo ko géntee gis lu mu la wax rek loola la.
Kon ginnaaw loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci di ko xibaar mbirum Malik Ibnu Anas. Waaw, fa qaala Ibnu Shihab, maanaam Malik dafa am benn bis mu toog, Rabia kilifaam la di ustaazam, ñu sànni leen benn question, Rabia tontu, Malik noppi. Ibnu Shihab wax ni: "Yow Malik, lu tax tontu woo ci question bi?" Mun ko: "Ah, sama ustaaz tontu na." Ibnu Shihab daal di koy wax ni ko: "Ñun de mënoo noo dund séparé, maanaam dun d'accord ci lii Ibnu Rabia wax, lu dul ni yow Malik dangaa tontu." Ba Malik tontoo tontu lu uuteeg li nga xamante ni mooy ustaazam boobu li mu tontu, Ibnu Shihab ni ko, daal di wax mbooloo mi ni ko: "Irja'u ila xawli Malik, yéen mbooloo mi yëpp dem leen ci waxi Malik." Dégg nga, kon kilifaam la toog tontu na, Malik leeral moom itam, mu ni mbooloo mi kat dégg ngeen ko, yéen a dégg ñaari tontu yi, ñaari tontu yi, kon jàpp leen ci waxi Malik. Kon gis nga foofu la tegoon Malik. Wa qaala Sufyaan: ida qaala Malikun balaxani fa huwa isnaadun xawi. Nee na waxi Malik ju agsi ci man rek, gëm naa ni lii de maanaam te wéeruwaay wu wér a wér la, wéeruwaay wu wér a wér a wér la. Loolu ay seede la yoo xamante ni borom xam-xam yi dañ ko def ci Malik. Daaraqutni dafa wax ni: man de xawma ca la jiitu ak li mujj a ñëw, li daje ci Malik kum daje ci yow, li daje ci Malik kum daje ci yow. Kon loolu la ko borom xam-xam yi doon seedeel. Nga xamante ni comme lii may wax nii, ay 70 borom xam-xam ñoo seedeel Malik lu mel noonu. Kon loolu day wane jiitu goo xamante ni Malik jiitu na ko, wala wér goo xamante ni fi mu sukkandikoo mbiram dafa wér. Taxriyatuhu fil fatwa, maanaam liberté wala sañ-sañ bim am ba nga xamante ni day toog moom Malik di def fatwa. Ndax moom Malik dafa wax ni: katabtu bi yaddi 100,000 hadisin, 100,000 hadisin. Nee na bind naa ci sama loxo bii te mokkal naa ko 100,000 xadis. Kon 100,000 xadis nag, ku ko mokkal ku nekk mel na ni kon peeg nga lu bëree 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 bëri. Waaw. Wa qaala aydan: wa laysa kulla man ahaba an yajlisa fi masjidi nabii lil hadis wal fatwa jalasa xata yushaara fihi ahlu salah wal fadli, fa in ra'awhu ahlan li dalika jalasa. Nee na amul kenn koo xamante ni mus naa bëgg a toog ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di def ay fatwa, lu dul ni kat boroom xam-xam yi ñooy diisoo ci moom ak boroom ngëneel yi, ñu gis ne ah waa, ndax kii yeyoo na ko wala kii yeyoowu ko. Suñ ne yeyoo na ko nag, mu door a sañ a toog foofa di def fatwa. Waaye Malik moom dani: wama jalastu xatta shahida 70 cheykhan min ahli l ilmi anni mawdiun li dalik. Nee na waaye man dey ba may toog di def fatwa ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 70 ci ay sama sëriñ, 70 ñoo seede ni Malik mii kat moom yeyoo na loola. Kon loolu dañuy gis ba tey nii ci ba tey ci ak baaxam ak am xam-xamam. Wa qaala Malik ba tey mu wax ni: inni la ufakkiru fi masalatin munsu bida asara sana. Nee na am na menn masala moo xamante ni am naa ci 10 at di ko settantal. Moom Malik, masala moo xamante ni am naa ci 10 at di ko settantal, nee na ba léegi, nee na ba booba amu ci lu ko leer. Kon gis nga, kon loolu mooy tax nga gis ni kon Malik lim uute ak ñeneen ñi, doo ko jox ab question directement rek mu am ci dara lu ko lënt mu lay tontu. Da nee na day may jaral kay donte 10 at laay toogit pour gëstu ko ba am ba teg ci sa loxo lu leer, yow mi nga xamante ni yaa laaj loola. Wa kaana yaqul: rubama waradat alayya al masala fa asharu fiha amata laylati. Nee na léeg-léegaa am masala wàcc ci sama kaw, damay fanaane di ko seet, fanaane di ko gëstu pour Ba guddi gi yépp dama koy gëstu ngir xam dëgg-dëggu masala mi fan laa ko war a teg. Ndax Imam Malik dafa nekkoon koo xamante ku dëggu, koo xamante ni moom hadis bu am kii sax bu ñuy werante noonu sax, moom Malik daawu ko jëfandikoo. Ndax bu daa dégg ci ay nit ñi ci ruwaat yi di nettali, di solo ay hadis ci kenn, képp koo xamante ni xaw nga say mbir xaw naa kii sax, moom Malik du la doyloo. Ndax wax nañ ni am na benn waay bu doon nax benn bëy pour jàpp ko, mais dafa yor ndabul kese, mais mi ngi nax bëy bi, def di ko def nii, bëy bi daal di ñëw mu jàpp ko. Bi ko Imam Malik gisee, da ko ne: "Yow de, say wax bala ma koo jëfandikoo te dinaa ko teylu, gannaaw da ngay wax mala lu dul dëgg, kon doomu aadama matut a wax, kon danaa tey ci say wax." Kon moo tax gis nga Malik ay mbiram yu nim fu wóor fi mu ko daa teg. Wa qaala Shafii: kaana Malik ida shakka fi lxadisi taraxa kullahu. Nee na Malik saa bu amee sikki sàkk ak déng-déng ci benn xadis rek, wàcc na booba xadis. Waaw, ana lan moo gën a wér? Boroom xam-xam yëpp seede ci Malik. Sëñ Tuubaa lu mu ci wax? Aleykum bil malikiya. Kon kooku kay nekkul ku ndaw. Aleykum bil malikiya mooy dénk naa leen Malik, ndax mbiram de mbir mu laab la mu wér. Moom la Sëñ Tuubaa nga xamante ni téere yi Sëñ Tuubaa taalif ci wàllu xam-xam yépp, ci mazhabu imam Malik la ko teg, ci mazhabu imam Malik la ko teg. Moo tax si jamono jii ñu toll, ci jamono ya nga xamante ni yonent bi dafa wax ni: iyaakum wa sam'a wa taa wa in taamara alaykum abdun fa innahu man yaish minkum fa sa yara ixtilaafan fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafa arrachidina almahdiyina min baadi. Nee na maa ngi leen di dénk dégg ndigal ak topp ko, donte ab jaam moo leen ko digal te mu nekk fu wérit, na ngeen ko topp, ndax ku ci dund sa ginnaaw moom yonente bu fi jógee, diir bu gàtt dina ñëw, ab ixtilaaf dina am. Waaye kon su boobaa na ngeen dellu ci sama sunna ak sunnay ñi nga xamante ne ñoo ma fi wuutu bu ëllëgee. Ñu gis ni kon Sénégal dañuy ñëw ci comme tey ci misaal ci waxkat yi ci rajo bi, waaraakat yi ci rajo bi, daanaka dañoo xaw a jaxase bopp nit ñi. Su fekkee yow da ngay wax ci benn mazhab, da ngay wax ci mazhab bii laay waxee, dégg nga? Waaye man nga nekk ab Shafi'i yi di waxtaan ci mazhab, di waxtaanal nit ñi, kon war ngaa leeral fi ngay teg. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku lay laaj ni: "Ah waaw, man oustaz, damaa dégg benn oustaz wax nangam nangam, waaw man te man nangam laa doon def." Man ko li nga def baax na de, moom moo war a na leeral ni lii la Malik wax wala lii la Shafi'i wax. Ginnaaw xam na ni yow yeneen ngir dafee am, te moom ca ngir mooma la sukkandiku, muy wax ak ñi nga xamante ni ñi ëpp ci Sénégal ngir imam Malik la ñu sukkandikoo. Kon sooy wax ak ñoom war ngaa leeral yow fi ngay waxee ak ñoom, boo leen bañee kii, ndax ixtilaaf daf cee am. Waaye léeg-léeg nga gis tim ixtilaaf boo xam day mel ni lu dem bay indi coow te du ko jar. Ndax tey ci misaal nga ñëw nit di la jiite daa def ni ay loxoom, nga ni ah, daa di koy contre, daa di kii, déedéet. Wala nit wàcce ay loxoom nga daal di ci kii yu demee noonu, loolu du ci am jafe-jafe. Ba tax na kon ab jullit ndeke munta bañ a sukkandikoo ci am ngir. Dégg nga, sam benn xarit dañ doon wax si loolu, moom mu tàmbali di ma expliquer daal pour moom daal direct ci alxuraan ak sunna. Man ko: "Sëñ bi, mënunoo bañ a sukkandiku ci am ngir." Ñuy waxtaan ci loolu ba yàgg, man ko: "Waaw, léegi bu fekkee yow nu ngu woo sukkandikoo woo ci menn ngir, kon loolu day mel ni affaire naafeq." Ndax léeg-léeg nga fekk ñaari àtte am, Maalik gën a oyofle, Shafii diisle, wala kee gën a diisle, koo ciy topp? Mi ngi mel ni ku woor dog te tayoo ko, am ñu wax ni du ko fay ndax yàllaa la jox nga lekk, yàllaa la jox nga naan. Maalik ni da nga koy fay. Waa léegi tey, kon léegi tey bu fekkee sukkandikoo ci ngir dégg waxu Maalik boobu, nga ne: "Ah, ginnaaw fay dafee am, kan kii laa faral." Kon loolu affaire naa fekk lay nurul. Il faut nga tënku ci meen ngir, sukkandikoo ci benn àtte, mais muzabzab bi bay na bay laa ila hawla wala ila hawla. Te boo gisee koo xamante ni dafa sukkandikoowul ci meen ngir, maanaam affaire naa fekk lay doon, ba pare maanaam day jaxase bopp nit ñi. Ndax su àtte bu neex nekkee fee, mën na faa féete.
Bu ko bakkanam jubloo, bu ko bakkanam jubluwul, mu sukkandikoo fee nii. Man daal l'essentiel te ku ne xam na ni am na xam-xam yoo xamante ni yonent bi tegu ci loxo ni nii, waaye Yàlla dakaa xamal ay nitam yi nga ci ragal Yàlla ganu ragal Yàlla, dégg nga, ak jaamu gan ko jaamu, ci leneen Yàlla xamal la ni lii mooy yoon wi. Malik moomu ci la bokk. Ñu gis ni waxaala Ashhab ra'aani Malik aktubu jawaabahu fi masalatin fa xaala laa taktubha fa inni laa adri asbitu alayha am la. Ashhab ci taalibe Malik la bokk. Nee na dafa gis mu def benn fatwa, mu gis ma ma koy bind, man ko bu ko bind, mun ko bul ko bindagun ndax saxalaguma ko, dàqaguma ko. Kon tey ji kon li ma wax ni Yàlla dina yàkkiwal nit ci xam-xam ci wàllu ragal ga nga xamante ne moom la ragal Yàlla, Imam Malik mii da cee bokk. Ndax maanaam weg gi nga xamante ni daf koo weg xam-xam ak weg ko hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga Imam Malik, saa buñ ko Musaa laaj benn fatwa, mu war a wax ab hadis wala yu demee noonu, day jàpp julli ñaari rakka door a tàmbali tudd, door a tudd xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Munoo koo waxloo ab xadis lu dul ni dafa jàpp ba sell, julli ñaar rakka, door a def fatwa boobu. Kon loolu lépp day wane weg goo xamante ni weg na ko xam-xam. Te ñu gis ni moom ma Imam Malik, saa bu Musaa jàpp ab xadis di ci wax, àdduna day mel ni àdduna dafa tukki ci moom, dootul yëg lenn lu dul xadis ba rek. Ndax bi riwaayati Ibnu Mubarak, kuntu inda Malik yuhaddithuna fa ladaxathu aqrabun 16 marra wa Malik yataxayyaru lawnahu wa yasfir wala yaqta xadis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na am na benn bis ci makkaan moom nga xam ne fi la toog di def fatwa, di wax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn jiit fett ko 16 fett la ko fett. Ñu gis, xam nga Malik nit ku weexoon la, dem nañ ba gis couleur Malik bi changé, dégg nga, mooy dëggul mus daggul xadis yonent bi pour di xool la ko jam ak yu demee noonu ngir wormaal xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu paree nag, mag ñi dañ koo laaj: waaw, lan la lu xew? Dañoo gisoon ba yàgg daal mel ni sa jëmm ji dafa changé. Mu ni jamono ji may tudd xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam de, jiit fett na ma 16 fett, moo waral sama couleur bi di changé, waaye rus naa koo dagg ngir xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax ñu gis xadis ma Malik wér gi nga xamante ni moom la ko am ngiram wér. Ku ne xam na ni al Muwatta nekkul téere boo xamante rek Malik da koo xëy rek daal di koy taalif. Nee na 40 at laa am, 40 at laa am di préparer Muwatta. Xaala Malik Muwatta kitaabun alaftuhu fi 40 sana. Nee na Muwatta téere la boo xamante ne 40 ans ci laa ko liggéey. 40 at la am di segg moom Muwatta. Imam Malik dajale na ci 100 000 xadis, 100 000 xadis mu dajale ko, waaye da koo toog di ko tànn, di ko séparer, di ko tànn, di ko séparer, di ko tànn, di ko séparer, di ko tànn, ba nga xamante ni li ci des tuuti la. Ndax moom lu wér, ndax borom nit ku ragal Yàlla day, Yàlla dana ko yàkkiwal. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, mépp masala moo xamante ne mag ñi dañ ci daa wuute, da daa tax mu ni xaaral ma laaj ko suñ borom. Malik nag yeggoon na ci daraja boobu. Ndax moom lu tax ma wax la yeggoon na ci daraja boobu, nee na xaal maa bittu yawman fil madina ilaa wa raaytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Nee na musuma fanaan Madinatul Munawwar lu dul ni gis naa yonent bi. Kon doon na ko laaj naka la ak lu mu doon. Kon moo tax Malik xam-xamam nekk loo xamante ni lu wér la. Am na benn buur boo xamante ni dafa ñëwoon jox Malik benn bax la ngir yërëm ko ci dox beeg kii bi. Bi mu ko ko joxee, mun ko: ah, nu may def? Man génnuma biir Madinatul Munawwara te rus na maa war daaba muy dox ci kaw suuf soo xamante ni yonent baa ngi ci biir. Kon kooku Imam Malik noonu la demee wan ci weeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Imam Malik yeggoon na ci buy dox sax day summi dàll yi, ndax day wax ni Suuf soo xamante ni kat yonent baa ngi ci biir, kon moom rus na jaar ci di ko solaalay dàll ak yu demee noonu. Kon gis nga moom ma imam Malik, boo doon xool ni mu doon xaw a dundee, ni mu doon dundee tasawuf, ndax maanaa teggin yooyu nga xamante ni moom la am, ndax ay teggin dina yeggali nit foo xamante ni nit mën naa jaamu Yàlla nangami at te du ko fa yegg, waaye am nga nga xamante ni am na ko ay teggin, loolu moo ko fa yeggale. Kon daal ñu gis ni buñ digloo seede yi nga xamante ni ay borom xam-xam def na ko ci imam Malik, te borom xam-xam yooyee ku ci nekk yow say taalibe dañ la doon wax yow la, waaye nga wëlbati ko yow it ñépp daje ci ni kon Malik la, ba tax ñu tudde ko imaamu daaral hijra, imaamu daaral hijra muy gàddaay ga. Kon loolu ci ak gàttal moom lañ doon wax ci ngiru imam Malik. Ñu gis ni kon képp koo xamante ni yaa ngi sukkandiku ci benn ci téere yi nga xamante ni moom la suñu kilifa yi taalif fii ci Sénégal, lu demee ni Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ak Alhaaji Malik ak ñeneen, ñoom dañ koo sukkandiku ci ngiru imam Malik. Waaye nag it am na fi ñoo xamante ni daa mel ni dañoo moderniser di, maanaam mel ni dañoo sukkandikuwul ci benn mazhab, maanaam comme salafiste yi ngay gis fii yu demee noonu, day mel ni ñoom sukkandikoo ci mazhab. Ñoom daal dañuy dee ni lu alxuraan waxul, hadis waxu ko daal, pour loola moom du dara. Kon loolu tim ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon ginnaaw waxtu wi dafa kii te jombul, buñ ci Yàlla yóbboo, mën nañoo wax ci karaama yi nga xamante ni Malik amoon na ko, melo yaag yu demee noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ni nit ku ragal Yàllaa ngi nii, nit ku wóor, nit koo xamante ni boroom xam-xam yi dëppoo woon ak moom jamono, kenn contre ci Malik. Te buñ sànni woon ab question, ku ko man di tontu te Malik nekk ca jataay ba, li feeg Malik tontuwul, wax ja du taxaw. Waaye saa bu Malik tontoo, su dëppook ñoom, ñu xam ni kon dëppook borom xam-xam yaa ngoog. Waaye su ca Malik wuutee ak ñoom, nit ña topp Malik. Nga xam ni kon am ngiram dafa tasaaroo, rawatina fii ci Afrique, ndax bi mu jógee dem ba bari na ñoo xamante ni da leen a formé. Ndax boo demee ci benn téere boo xamante ni dañ ciy wax asxaabul mazahib, mooy borom mazhab yi, ki taalif téere bi dani: man de xam naa 1000 yoo xamante ni Malik a leen formé, Malik moo leen formé. Mu ni am na ci ñoom xam seen tur, mais am na ci ñoo xam ne jotul xam seen kii, waaye xam na ni daal Malik defar na 1000 cadre yoo xamante ni ñu ngi ci monde bi, rawatina ci Afrique ak yu demee noonu, ci Tunisie, ay Xayrawaan ak yu demee noonu, yooyu yëpp am na ay boroomi xam-xam. Kon foofu rek laa doon wàccee sama kàddu, di balu àq ñëpp, tey balu àq ñëpp. Lu ci jub suñ boroom la, lu ci dëng sama ñàkk dégg olof la, ndax pël laa, pël la, waaw. Kon ma li ma bëgg a wax dëgg-dëgg day dem ba nga xam ne olof ya mën naa bañ a leer. Waaye kon ñu ngi ciy sant ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan Yàlla li ñuy gëstu muy yoon wi, yal nañ ko Yàlla wan. Te nii ñuy def, suñ ko dee def, Yàlla mën na noo wan yoon wi. Kon nañ bàyyi xel ci bu baax a baax, te xam ni jaamu Yàlla day kenn du ko tàndale. Da ngay am rek fu mu tegu, day am fu mu tegu. A diinu bi naqli laa bi munaasabatil xaqli. Nee na diine ci ak xal lay tegu, waaye du lu sa xel dëppoo rek nga def ci lool. Kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax a baax. Fasalu ahla dikri nag in kuntum laa taalamoon. Nee na nañuy laaj ñi xam su fekkee xamuñu. Kon loolu rek laa doon jublu ci soññee bi, te di xam ni ku tuuti laa ci gën a ci développé thème bi, waaye xam ne tim as ndongo kepp la ci biir ndongo yi. Di sant ñëpp, di balu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.